Ee yéen nit ñi, jaamu leen seen boroom. Ee nit ki, jaamul sa boroom foo mën a nekk. Ku gëm Yàlla, gëm bis mujj ba, nay wax lu baax baa mu noppi. Rasulillahi nee na ma, ku tuub ci xeetam bi lu njëkk muy faatu, danaa ko ramb ca kanam ku ko rayoon, muy suñ boroom. Ku ci tuubul tuub bu sell, boo naka ku koy waar ngir laabire. Yow suñ boroom, bul jàngal suñu xol ginnaaw boo nu jubalee. Boroom sunu, bul jàngal suñu xol ginnaaw boo nu jubalee. Nangu ñu ma yërmaan ñu ba fa yow, ndax yow rek yaa mën a maye. Yow suñu boroom, jéggal nu noog suñu mbokk yi nga xam ni jiitu woon nañ la ci gëm la. Yàlla, bul def ci sunu xol genn mbañeel ci ñi la gëm. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Yow sunu Boroom, yow rek am yërmaane. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ni moo def bisub iid bi muy bisub yaatal ak bégle ak boyal, te ñaan mu def xéewal ak wóolu ci ndawam li nga xam ni moo nu génne ci lëndëmi réer ak bokkaale ak naafeq ak ñàkk. Kooku mooy sunu sang, sunu kilifa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ak mbooleem ay ñooñam ak i saabaam day boroom dëppoo. Ginnaaw buñ sante Yàlla, julli ci yonent bi Seydina Muhammadun, bisub tey bii na ngeen xam ne bis bu ñu barkeel la, amee nañ ci lu bokk la kenn. Kon nag sant leen Yàlla ci lim leen ci may ngir jëmmi ki ñu segg ka. Yàlla Yàlla def ci moom xéewalam ya mu ko topp. Tey nag bisub lekk la ak naan ak goreel ci ngëneeli kii may ubbi ko lépp lu ubbu. Na ngeen yëg ni ku sant Yàlla ci bis bi dana am lépp lu mu tànn ci ab yiw. Kon nag sàkku leen tey jii ci borom bi ab yiwam, ndax Yàlla tabaaraka wa taala wëlbati ay lorom jëme ci ñeneen. Na ngeen delloo tuubal borom bi ci mboolem mooy yi, kon de moom dina leen jéggal, fegal leen ak bew ak ayiw ñu bew ñi. Ngeen jublu ci seen boroom ci kaw jëfee li ci téereem bi ak sunu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak waxi boroom xam-xam bi. Kon Yàlla tabaaraka wa taala dana leen fegal ayib ko bañ a dajeeg yéen ci loolu, ci darajay boroom xeex ya doon alag yéefar ya. Yal na Yàlla dolli ci moom, def ci moom ak i saabaam ak boroom boppam maam weex ya ay wàllu gu ànd ak wóolu. Noo ngi dellu sant Yàlla mi nga xam ni moo nu teg ci njub gi te mën na woon a jub bu nu jubulul woon. Moom Yàlla noo ngi koy sant, moom mi moom mbindeef yi, moom mi kenn jurul, jurul kenn, amul moroom, amul bokkaale ci nguuram gi, amul ku koy dimbale ci dara. Alhamdulillah. Wa qaala alayhi salaatu wasalaam li Abdillah ibni Umar: a'tanim xamsa xabla xamsi, sababika xabla aramika, wa saatika xabla saamika, wa hinaaka xabla faalika, wa faraxaka xabla su'lika, wa ayaataka xabla mawtika. Mel ni hadis bi nga xam ne Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo ko wax ci Abdullahi ibnu Omar, solo ko, nettali ko, muy loo xam ne maam képp ku koy bàyyi xel ànd ak moom mën ngaa mucc àdduna, mucc alaaxira. Nee na juróom yoo xam ni dafa am maam yeneen juróom ci wetam, muy 10. Boo nekkee ci juróom yi, bàyyi xel juróom yi dina ñëw. Moo la fi saa sam di leeral fii. Bi ci njëkk mu ne ma boo nekkee waxambaane, boo toll si digg doole, nee na nga farlu baax ci jaamu Yàlla, Loo man, ndax bisa ngi ñëw maam nga dem ba màgget, boo dee ko toog ci digg doole, fa lu baax ci jaamu Yàlla, ndax màgget ngi ñëw de. Te boo xasee màgget la nga mënoon wax doo ko mënati. Kon boo toll ci digg doole ja fa lu baax jaamu Yàlla, loo mën si lu baax def ko bala ngay màgget. Bis tegu mu ni su Yàlla may nga am wér, ne far lu baax ci jaamu Yàlla loo man, tax ne maa feebar mi ngi ñëw, tawat mi ngi ñëw. Benn boo ci nekk rek maa bàyyi xel benn baa ngi ñëw. Kon loolu moo tax bàyyi xel ngoo saa yu ni soo wéree jàpp ne maa feebar yi ngi ñëw, tawat mi ngi ñëw. Kon far lu baax ci jamono yi nga wéree bala ngay tawat. Ab yu dëgg noonu la war a taxawee ci àdduna. Mu ne suñu borom bu la mayee ak koom nga am ay moyen ci àdduna, ne far lu baax jaamu ci Yàlla ci alal loolu suñu borom jox, koom bi suñu borom jox, ne jaamu ci Yàlla baax a baax, ndax bisi ngi ñëw maam nga ñàkk ko. Mu ne benn maam nga dem ba alal yoo nga ñàkk ko, wala maam nga génn àdduna bàyyi fa alal ji, faaw ñaar benn dina si ñëw. Kon ne suñu borom bu la joxee koom àdduna, ne fa lu baax jaamu ci Yàlla maa bala nga koy ñàkk. Ba mooy ñetteel bi. Ñeenteel bu naan suñu borom bu la mayee nga féex am jot, ne far lu baax si jaamu Yàlla bala nga ñàkk jot, mooy ñeenteel bi. Waaye ba bu ma juróomi mooy ban? Nee na moom bay buy dund ci àdduna, nee na far lu baax si jaamu Yàlla tax ne maam dee mi ngi ñëw. Kon juróom yi boo ci nekkee bàyyi xel juróom yi mi ngi ñëw. Ab yu dëgg maa na maam loolu la war a dunde, bàyyi xel fu mu mën a nekk, fu mu mën a toll rek maa bàyyi xel loolu. Soo ko bàyyi xel rek maam fu nekk ci maa fàttoo ko benn yoon rek, su ma mën a boole ci maa ci nga xam ne ëllëg dañuy texee, te ñëpp texee leen bëgg, mucc leen bëgg àdduna alaaxira. Yàlla suñu borom defal ñëpp rek ci barke alxuraan karim. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillah.